Su ma la waaye di nga soppi xalaat wala bàyyi ñi ngay agressé.
C'est-à-dire. C'est-à-dire. C'est-à-dire.
Salut, c'est Fatel sur C'est-à-dire silence, moteur, action, ça tourne.
C'est-à-dire. C'est-à-dire.
Bon, Fatel nit la boo xam ne que taalibe la déjà, nit bu wàccee boppam, nit bu bëgg nit, nit bu gëm liggéey, nit bu ragal a perdre ay nitam, nit boo xam ne tamit dafa nit la boo xam ne aussi que gëm na ni te xam na ni dina dooni dara ëllëg parce que dafa ko liggéey. Genre que sama danse laa gën a xamee lan mooy njëriñu bëgg dara war ko def, say parents tere la ko. Ci danse laa ko xamee parce que dafay metti nga bëgg dara, nga nekk benn famille boo xam ne que voilà, Haalpulaar yi, ngeen baal ma, mais ñëpp xam nañ ne Haalpulaar yi duñu nangu seen doom yi di fecc wala di way, jàng lañ lay sant ak voilà, toog ci kër gi. Ma doon négocier ak samay parents bëgg dem fecc, te man daf ma leeroon ne que ci art bi may def nii ci laa leen mën a génne ci yenn situation yi ñu nekk. Def naa danse yëpp. Fecckat yu mag yi, buñ seetaanee sama interview bi, dinañ xam ne que dinañ xam li may wax, parce que man feccu ma woon pour nit ñi gis ma. Man dama doon fecc par amour, dama ko doon def parce que dama ko bëgg. Comprendre nga? Dama ko doon def parce que dama ko bëgg. Def naa break dance, def naa ballet, def naa mbalax, def naa danse classique, def naa lu bëri bëri ah ci danse. Danse moom franchement miin naa ko, xam naa ko. Dama gis ne que benn la parce que kuy, xaw ma nan laa ko mën a expliquer, da ngeen may comprendre pulaar bi. Kuy wëy di nga fecc, kuy fecc di nga wëy, te kuy def musique aussi di nga am benn face boo xam ne que face su cinéma lay doon. Comme tey booy tourner clip, da ngay andi benn jabu tey lii, suba nga andi beneen jab. Voilà, Yàlla def man am ñett yooyu yëpp ci man, ma boole ko. Man sama dugg cinéma nag méttiwul franchement, te daf ma bett parce que dafa am benn tata bu ma xamoon, tata Nicole, maa ngi koy nuyuwaale. Tata Nicole laa xam, mu gis ne que am na lu nekk ci man, mu ne ma waa ñi demoon Blaise Senghor casting Marodi ñëw nañ, dañu defaat casting ciblé, léegi da ngay ñëw Marodi nga def casting bi. Ma ñëw def. Après voilà, bi ma defee ba pare, man j'avais pensé que duñ ma jël franchement. Ma ñibbi sama kër, après un mois je pense lañ ma woo, ah, ne ma jël nañ la. Ma ñëw def sama rôle Virginie, sénégalais bëgg ko, sama rôle adéquat ak sama vie bi ma doon dund. Metti na, mettiwul, parce que looy dund la rek. Pour man nit ki moom looy dund moom mu nekk ci yow dafay naturel, te su génnee aussi nit ñi dinañ xam ne lii dafa naturel. Te dama def benn danse boo xam ne danse contemporaine la. Danse boobu foo ko defee pour yenn émotion yi, pour nga jouer ko ci cinéma du métti, parce que danse boobu da ngay jooy, da ngay reetaan, da ngay def façon geste bu nekk, moo tax da lay permettre après boo duggee ci cinéma mu mën a yomb ci yow. En fait, gis nga, dans la vie dara jarul yàkkamti, parce que foo yàkkamtee la dangay daanu. Nit ki boo amee loo bëgg, nga xam ne lii nga bëgg, nga gëm ko, fexeel juste nga am ci say ñaan waajur, nga am ci Yàlla, te nga gëm ko, nga mën ko, parce que mënoo def dara aussi te jàngoo ko, mënoo def dara aussi te mënoo ko te gëmoo ko, parce que foo ko gëmul keneen du la gëm. Yow foog nga gëm ko pour mu mën la pousser nga mën a dem à l'avance. Ça va billaay, comme ni ñëpp di dundee rek, amul dara loo xam ne que dund nañ ko loo xam ne ni dund ko franchement. Lu simple, ñun yaay faala fi nekk ak baay faala, kër gu neex, kër gu xumb.
Voilà, dunduñu dund boo xam ne que nit ñi xam nañ ko, nit ñi xam nañ ñu et tout. Franchement, ku fi ñëw doo sax xam ne que ñaar ñii ay jëkkër ak jabar lañ, dangay foog ne que ay mag ak rakk lañu. Dafa bëgg xaalis te ñamewul coono, li ko yóbbu moo di agressé. Su ma la waye xanaa sa yaram du daw ba dinga bàyyi ñi ngay duggaale. Su ma la waye dinga soppi xalaat wara bàyyi ñi ngay agressé. Nit duma tuutil ak noo tollu tollu ak loo ma ëppalee lu ma nangu ko ma tuutil. Te sama àdduna nit buy xeeb nit laa ci gën a bañ. Bugguma ku ma xeeb, bugguma ku ma tuutil, te bugguma aussi ku may liggéeyal te joxoo ma sama gëdd. Loolu mooy sama problème, mais à part ça, ça va. Bien sûr, chaque jour damay sant Yàlla. Saa yi su ma tegee sama jëm ci suuf damay sant Yàlla parce que damay naan que dama sauvé wu. Damay naan que dama sauvé wu parce que gis ngeen ni jeunesse bi mel, gis ngeen ni sama morom yi di def. Kon tey jii bu ma Yàlla dimbalee ma nekk ci ménage di continuer sama liggéey te alhamdulilah dégguñu ma ci dara loo xam ne comme lu ñaaw la, damay sant Yàlla. Je me dis que dama sauvé wu. C'est-à-dire clap de fin.